Waaye jàpp ay nit, kidnappé leen, yóbbu leen, dugal leen ci benn néeg, daal di woo des plaignants, ne leen identifier leen, ñii la, ñu ne waaw, ñii la. Mu jóg taxaw moom procureur nekk juge, parce que dafa ne formellement identifié comme étant coupable. Procureur day poursuivre rek, du moom mooy juger. Waaye loolu mooy justice Sénégal aujourd'hui. Toll nañ foo xam ne suñu mbokku magistrat yi nañu moyetu suñu waxee ñu génn di def ay déclaration di yuuxu, waaye moomu ñu dëkk bi de. Làqatu ci gannaaw justice, damay def sama liggéey, mu leer ni yoon di la wax nga wàcc ko fi dem def leneen. Bis bu réew mi tàkkee doo ci mucc de. Nañu moytu, nañu moytu di yee fitna, parce que Macky Sall moomul réew mi. Te nañu jiital Yàlla seen liggéey, te bu soobee Yàlla dinañ bàyyi xale yooyu, parce que defuñu dara. Pastef lan lañ ko fi deful? Song nañ suñu siège ak ay jaasi, gaañ ci ay xale, ñu déposer plainte, ñu denc plainte bi. Rey nañu suñu jigéen Mariama Sagna, ba léegi teg nañ ko fële. Dóor nañu suñuy nit, damm nañ ay loxo, rey nañu suñuy ndaw yu bëree bëri bëri, enquête sax ubbiwuñu ko. Barki démb dégg ngeen bi waa Amnesty ñëwee fii exiger ñu def enquête. Waaye bis bu ne ñu ngi ñuy pexeel. Te waa dëkk bi yépp laay waxal nag, jiital ci kilifa yi, parce que kilifa yi waruñu di intervenir lu dul Macky Sall sukk na. Fii léegi Macky Sall dumawuñ ko ba mu sukk rek, kenn du intervenir. Waaye moom mun na xëy di dóor nit ñi, di duma nit ñi, di def lu ko neex, kenn du wax ci loolu. Réew du doxee noonu. Nañu jiital dëgg ñun ñëpp. Lu ko mooy rek fi ñu jëm du baax. Am na lu xewoon ci réew mi, ay kilifa sàkku ñu ñaan ñu, te jamono yooyu ñëpp xam nañ ne pouvoir bi daanu woon na. Ñu nangul leen ko, teg seen loxo, ñu laaj ñu teg seen loxo lan mooy suñuy jàmbat, ñu teg ko seen loxo. Ba léegi dégguñu ci dara. Ci diggante gi waa ji dem na waajal boppam, jënd ay ngànnaay, waajal boobu, ba léegi mu ngi dal ci kaw nit ñi. Waaye ñun xanaa dañuy tënk suñu loxo, bàyyi ki ñu jàkkaar lool nag moom ay loxoom libre muy dóor. Nañu seetaat réew mi, ndax nag lu ëpp tuuru de. Ba tax nag ñu wax ni bu soobee Yàlla dañ leen bàyyi te wàññiwuñu dara ci suñu kaaraange ñun, ndax ku gis li ma wër xam ni manqué wu ma sécurité. Dañuy perdre seen temps rek. Nee nañu seen opération boobu ñu ngi ko tuddee béy bu sonnee mat. Loolu mooy code bi biir police, mooy nañ leen di provoquer, di leen provoquer, di leen provoquer. Saa yi ñu demee ba sës rek dinañu agir, saa yi ñu agir rek ñu jàpp leen. Moo tax ñu dem ba Ciki jël koo xam ne président say liggéey, Macky Sall la àndal, mu jël ay ndawam. Ñun ñëw nañ ci dëkk, waa dëkk bi yëpp génn teeruñu comme niñ ko defee. Boobu moo newoon suñu dernière étape wala suñu avant dernière étape. Def nañu des dizaines de villages ci département de Mbour, fu ñu dem askan bi yëpp génn teeruñu, ñu waxtaan ak ñoom ci dal ci réew mi, génn dem suñu yoon. Dem ba foofu ñu préparer seen ko. Yow ay nit bu ñuy dajee di waxtaan, sa yoon newu ci kay, doxal sa soxla. Loo fay dem uti di saaga nit ñi ak di sànni xeer? Lan nga fay uti? Nit ñi dañuy def légitime défense boo leen attaqué. Te li ci ëpp ñoom ak dëkku ndaw ma, dëkku ndaw dëkk ba la, parce que dañ fa am militant te ñoo leen fa ëpp militant. Ndax ci kii ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi, li commune de Diass ñun ñoo ko gagné ci élection législative. Kon foo gagné ëpp ñu la fa ay nit ba di la fa song. Loolu moo doon benn bi nga xam ne moom laa bëggoon ubbee. Ñaareel bi mooy li xewoon démb, wala beneen bi xewoon démb te jur lii. Démb doyen des juges Maham Diallo woolu dama ma dem uyu ji, ndax ma fàttali ko man musuma bañ a uyu ji, ndax ku ragal mooy uy, mooy bañ a uyu ji. Waaye réew sax boo xam ne république la, amul kenn koo xam ne mën nañ nga woo nga ne du ma wuyu ji. Ba ma njëkkee ne du ma wuyu ji, dañoo respecté wul woon sama droit, ma ne du ma wuyu si. Waaye bañ ko respecté, donte wëlbati nañu mbir yi, damaa jóg tranquillement sama kër le 3 mars ne maa ngi wuyu ji. Ñu saboté mbir ma, parce que xamoon nañu su ma demee Gàcce lañ ciy jële. Ñu saboté mbir mi. Waa man, waa Sénégal lay waxal. Démb xëy naa dem yoon bi ma bëggoon jaar le 3 mars, ñu bañal ma ko. Yoon boobu laa jaar démb, amul lu ci changé. Le 3 mars ma génn sama kër, génn cité kër góor gi, jaar Mermoz, ne damay génn Corniche dem tribunal, ndax mooy yoon bu gën a gaaw pour kuy dem tribunal à partir de sama kër. Ñu ne duma jaare noonu, faw rek man ma jaar yoon bi ñu bëgg. Looloo andi woon coow 3 mars ak li ci tegu. Kon ñëpp xam nañ ko tooñ, ndax suñu ma bàyyoon le 3 mars dem bi ma xëyee sama kër, même yoon bi laa jaar, amul benn différence. Kon lu tere woon ñu bàyyi ma ma jaar yoon boobu le 3 mars? Lan moo ko tere woon? Kon ñoom ñooy di yee fitna, ñoom ñooy di andi ay problème. Man, en tant que citoyen sénégalais, buñ ma woowee, am naa jaar fu ma neex, am naa droit jaar fu ma neex. Li am solo mooy suñ la nee midi na la fekk tribunal, midi na la fekk tribunal. Waaye su ma neexee ma jóge Mbuur sax wala ma jóge Thiès di daagu di ñëw, waaye midi lañ ma wax naa yegg tribunal, midi dinaa yegg tribunal. Su ma nee damay jaar buntu université, nañ ma bàyyi ma jaar buntu université. Su ma nee damay jaar Centenaire, nañ ma bàyyi ma jaar foofu, parce que démocratie la ñu nekk te kenn notifié wu ma itinéraire ne ma fii nga war a jaare. Bu loolu weesoo nag, dem nañ wuyu ci jàmm ni ma ko waxoon sénégalais yi, ñibbisi ci jàmm, fanaan suñu kër ci jàmm. Ndax nag nee naa leen dossier bii du ngeen ci mës a dégg tëj nañ ci Ousmane Sonko de, du ngeen ko mës a dégg. Du ngeen mës a dégg dossier bi tere na Ousmane Sonko nekk président de la République, incha Allah. Te lu ma leen mës a wax gis ngeen ko. Ba ñu demee wuyu ji, doyen des juges ñetti laaj la ma laaj, ñett. Wax ji bëri na, ku nekk di inventé lu ne, bind nañ ko, waaye ñetti laaj la ma laaj. Gis nga interview bi su audition bi su guddee maa ko guddal. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Ndax doyen des juges ñetti question la ma laaj. Mu pare, substitut procureur ne dafa am ay laajam. Ma ne ko duma tontu say laaj, ndax parquet boo xam ne ci complot la dëkk, duma ko tontu. Te dinaa la wax fan ngeen complot yi, naa la ci jox ay preuve. Mu lem ay bagaasam toog ca la ca pare. Kon interview bi mënoon na yem foofu, audience bi mënoon na yem foofu. Man maa ko yokk, maa ko guddal, parce que it li ma waroon wax, il fallait ñu bind ko ci dossier bi. Lan laa wax doyen des juges? Te dinaa tëjee nag ay laajam. Li ma ko wax mooy dossier bii lañ ma ciy jiiñ dara amu ci, ay kàcc neen la. Te yow doyen des juges, yow bi ma inculpé, boo amee ay preuve teg ko ci table bi. Parce que xam nga ak droit boo mën a jël, muy droit canonique, li ñuy wax droit wu diine, diine chrétienne comme diine jullit, muy sax suñu aada ñun, muy droit bi ñu yor, kii ñu ki tuumal mooy andi preuve, waaye di ko ñu tiimal mooy andi preuve. Su ma duggoon ci bureau mu andi ay preuve teg ne ma lii de wane ne dangaa def liñ la tuumal, kon wax ji jeex na bu yàgg. Waaye amul benn preuve, benn benn preuve boo xam ne doyen des juges génne na ko wala procureur ne liñ la tuumal lii la. Amut, du benn preuve, du lu ñuy xool, du lu ñuy dégg, du lu ñu bind. Zéro preuve, un dossier vide. Bu amee preuve na ko génne. Amul benn preuve lu dul déclaration plaignante bi. Génnewul preuve, naa ci dellu si nag. Benn preuve génnewu ko. Waaw, ma ne ko nag bu ngeen amee ay preuve, ana preuve yi? Parce que loolu day tax mbir mi gaaw. Dañu naan wàcc daanoo ci gën a gaaw. Man de su ma jiiñee nit dara, bu ñu nee këtt ne jonn, ma génne samay preuve teg. Ma ne ko nag comme amu leen benn preuve, Dossier bi 2021, 8 mars 2021 biñ may inculpé, la ma bindoon ci dossier bi mooy li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma sax lu niroog loolu. Li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma lu niroog loolu. Waaye yow ma ci loolu de, ma ne ko en plus de ça nag, dossier bi ab complot la, te complot bi ñi ci nekk diw ak diw ak diw ak diw la. Kon dossier bi ñaari branche yooyu la. Dama bëgg Sénégal yi déglu ma baax. Dama di kuñ doon jiiñ ba far tey man maa wëlbatiku di jiiñaate. Li ñuy wax l'arroseur arrosé. Man lañ doon jiiñ ba far man tey man maa wëlbatiku di leen jiiñ. Waaye Sénégal yi laa bëgg ñu déglu li may wax nii. Man mi ñu jiiñ, ñoom andiwuñu benn firnde, benn preuve ci liñ ma jiiñ. Man mi leen jiiñ damaa andi ay preuve teg ko ci table bi. Lan laa leen jiiñ? Dama leen jiiñ ne complot la boo xam ne ñoom ñoo ko organisé. Su ma nee ñoom nag, dinaa lim ay nit fii yoo xam ne ñoom ñëpp seen loxo dafa takk répp ci complot bi. Nee naa leen complot bi Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur de la République, mi ngi ci. Daanaka moo ci ëpp sax ay agissement. Ki ko jàppale dëgg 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 ci li mu doon def mooy commandant Abdou Mbeng. Tey defe naa colonel la, waaye jamono jooju commandant la woon. Ka ca tegu te loxoom takk rëpp ci complot bi mooy général Moussa Fall, nga xam ne tey moom la ñu dénk lépp luy gendarmerie. Moo tax mbir mi jaral ko lu ne. Fi mu ne nii gendarme yi ne woon ci bàmmeel sax génne nañ leen, soxla leen tenue. Moussa Fall. Ñetteel bi di maître Gabi Sow, maître fàtte naa tur bi waaye Gabi lañ koy woowee, moom mooy juróomeel bi bokk. Ñu teg ci maître Dior Diagne bi nga xam ne te lañ ma wax soxna la ci Antoine Diome. Bu leen fàtte ni Antoine Diome it lu ne mu ngi koy daj ci mbir mi, bañ na ba moo dem jël ay waa BIP ne mooy aar ndaw sax di ko rawale. Tey ma nga Saly, gannaaw suba mu nga Dakar, gannaaw suba mu nga fële. Ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo yi nga xam ne loxoom takk na ci rib. Waaye ñooñ ñëpp boo leen dajalee nag, seen digganteeg Macky Sall mi ne ci gannaaw, lu juge war a mën a lu ñëtu la te teg ko. Fu ma teg nag li ma wax mooy Yàlla dafa def ñoom bi ñu commencé ba léegi lu ñu nas rek Yàlla génne loo xam ne foogewuñ ko. Déjà ci dossier bi rek ak niñ ko traité, am na élément yu bari yoo xam ne nekk na ci déjà, naa ci dellu si. Waaye Yàlla dafa def bi coow li amee, gendarmerie nationale ci njiitalu général Jean-Baptiste Tine, comme coow li dafa bëri woon ba gendarmerie nationale jaxasoo ci, mu am coow ci biir gendarme yi. Général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moo ne woon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire, dafa santoon ñu def benn enquête interne pour leeral mbir mi. Bi ñu paree enquête interne boobu, dafa yéet dafa dem jox rapport bi Macky Sall. Dégg naa bi mu ko joxee, Macky Sall daf ko ne: "J'espère que c'est la seule copie de ce rapport." Moo wax leen ni rapport boobu moo tax ñu dàq général Tine, andi général Moussa Fall, ndax fi mu bëggoon rapport bi dem, fi ko Macky bëggoon a yóbbu, général Tine qui est un soldat digne dafa def liggéeyam correctement. Rapport bi dafa joxe benn procès verbal numéro 063/4/HC/CAB du 14 avril 2021, affaire capitaine Touré.
Feuillet 1 à 18. Ñaar ñi def enquête bi, colonel Omar Diouf la ak colonel Crépin Arsène Sambou. Rapport boobu versé nañ ko ci dossier bi avec accusé de réception. Xam naa fooguñu woon ni yor nañu rapport boobu, waaye fii Sénégal la tudd te patriotes yi ñi ngi fépp. Seen tappale yi ñu nekk du mucc. Ni mu amee woon ci certificat médical bi ñu doon nëpp nëppal, noonu la amee ci rapport bi, noonu la amee ci yeneen ak yeneen. Rapport bi lan la wax ci responsabilité Serigne Bassirou Gueye? Mooy Serigne Bassirou Gueye, bi mbir mi amee, moom yitteem yépp mooy woon nañu fexe ba jàpp Ousmane Sonko ci saasi. Moo tax ma ne Sénégalais yéen réglé ngeen dossier bi. Ba ñu bëggee def li ñuy def mars 2021, askan yépp taxaw ne du fi am. Boobu la dossier bi jeexee, parce que buñ ma tegoon loxo mars 2021 te tey jii ñuy toog ni di wax, du ma fi nekk. Maa nga fële Rëbës. Ñu jël seen temps ne dañuy def seen instruction, parce que Serigne Bassirou Gueye, li mu waxoon commandant Mbengue, daf ko ne: "Je sais qu'il est trop fier, dina ñëw, waaye bu egsee rek téye leen ko en garde à vue, après déféré ko, ñu door ko mandat de dépôt." Loolu moo ne woon plan bi. Te bu ñu fexoon ba làq ma nag, du ma mën a taxaw fii di wax la ñu liggéey yépp pour leeral Sénégalais du am. Kon foofu la ñu lajjee. Kon moom dafa li tubaab naan obsédé, dafa amoon yitte bu rëy rëy ci nu muy def ba teg Ousmane loxo ci nu mu gën a gaawee. Moo tax dafa mujj di parax paraxe, jàpp enquêteurs yi, di leen def pression. Bi capitaine Touré pare rapport am, dégg naa nag ñu naan capitaine Touré moom la àndal ak yu demee noonu. Wallaahi, ak ajjuma bi ñu ne capitaine Touré, benn yoon laa ko mës a gis, mooy bi mu ñëwee jox ma sama convocation. Benn yoon laa ko mës a gis ci àdduna. Xamuma ko, xamaanuma ko, jëflantewuma ak moom, du démb du tey jii. Sénégal nag, ku am ngor, am dignité rek, ñu ne dafa am lu ne ci suuf. Waaye su doon loolu, xam ngeen ni nguur lay àndal, kon lii ko dal yëpp du ko dal. Dañu waxante dëgg. Mu def pression enquêteurs yi, leen gaaw leen pare dossier bi. Bi ñu defee PV bi, PV d'enquête, yónnee ko ko. Lii mi ngi ci rapport gendarmerie bi ma wax de. Moom moo delloo rapport bi capitaine Mbeng, commandant Mbeng, ne ko changel rapport bi. Mu ne ko changel rapport bi ci ban anam? Ñaar anam, benn ñaari anam yu garaaw a garaaw a garaaw. Bu ci njëkk mooy partie rapport yépp, partie rapport initial bi nga xam ne yépp c'était à décharge pour man, mooy partie rapport yi nga xam ne dafa doon fësal ni lii mënul.